Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen mbokki internet yi, nuyuwaat naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Ngeen woy di abonné si bile seen di 100% Leral Sportif yi. Mbokk yi, moo ngi noonu comme niñ koy faral di defee rek, bu ñu defee revue de presse si suba gi, fas yéene koo defaat si guddi gi. Kon daal ñu fas yéene ñi ñëwaat ak yéen seen deuxième vidéo lu ñeel journée tey bi nga xamante ni daal moom mooy talaata le 9 août. Kon daal mbokk yi, xibaar yi tey jii kon wala kon xibaar yi léegi léegi dama koy commencé fële sa diwaanu Paris Saint-Germain. Kon daal xëccoo bu tàng jir moo dox si diggante Paris ak kii di Chelsea lu ñeel Wesley Fofana bu nekk fële sa diwaanu Leicester City. Kii di Chelsea nag yàgg na faa nekk, waaye kat Paris dugg na ca làng ga ginnaaw ba nga xam daal Paris kat nee na lu mbëtt bëgg la bar bëgg, parce que kat kii di Chelsea njëkkoon na yóbbu offre bu toll si 70 millions d'euros, waaye kat Paris ñëw na ak doole daal di teg si table ji 85 millions d'euros. Kon daal concurrence dox na si diggante Chelsea ak Paris lu ñeel Wesley Fofana, ginnaaw ba Chelsea tegee 70 millions d'euros, Paris daal di teg 85 millions d'euros. Kon daal concurrence bu saf sàpp am na si diggante ñaari club yoolu. Moo ngi noonu ba tey ñi wéyal xibaar yi, jël doomu Côte d'Ivoire bi di Eric Bailly. Moom mi kat di Eric Bailly, kii di Monaco daf ko bëgg abu kii di Manchester United, moom doomu Ivoirien bi, ginnaaw ba nga xam daal moo ngi foofu sa biir Manchester United, waaye kat amul temps de sa bu doy. Ba tax na kat kii nga xamante ni daal mooy Monaco pare na pour daal di àbbu kii di Eric Bailly, moom doomu Ivoirien bi. Kon daal Eric Bailly, bu ngeen ko gisee fële sa Monaco, bu mu leen bett benn yoon, ginnaaw ba nga xam daal Monaco moo nga ca yoon ngir daal di koy àbbu. Moo ngi noonu bu mu jee ko Ligue 1 France football, damay dem fële sa La Liga Santander, dugg foofu sa Catalunya, fekk fa ki nga xamante ni daal moom mooy Gerard Piqué. Gerard Piqué kat pare na pour daal di wàññi salaire bu baax a baax ngir daal di mën a jàppale Barcelona ba mu mën a amal enregistrement sori bees yi, parce que kat Gerard Piqué pare na pour daal di wàññi salaire am si diiru 12 mois, maanaam daal si diiru at daal, si diiru at. Moom mii di Gerard Piqué pare na pour daal di wàññi salaire am ngir daal di mën a jàppale Barcelona si diiru 12 mois nekk atum Yàlla. Moom mii di Gerard Piqué pare na pour daal di wàññi salaire am, bu ko defee Barcelona daal di mën a amal enregistrement ku si mel ni ñoom Roberto Lewandowski, ñoom Jules Koundé, ba ca ki nga xamante ni moom mooy Raphinha Diaz ak Franck Kessié. Kon daal Gerard Piqué pare na def lu nu mel. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu ñu wéyal xibaar yi foofu sa diwaanu Espagne, jël Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti yëkkati na ay kàddu jëmale ko si match bi leen di xaar ni ki suba seen diggante ak Francfort. Nee na Francfort nekk na équipe bu mag a mag, équipe bu baax, parce que daal dinay def li baax si lii di Europa League bi, maam daal def na yoon bu baax si Europa League bi. Ba tax na kat waaye kat ñin ñii di waa Real de Madrid xam neen ko bu baax a baax, rawatina man mi di Carlo Ancelotti, parce que kat yàgg naa dajeeg moom fële sa diwaanu Bundesliga ba jamono yu ma nekk fële sa Bayern Munich. Moom mi di Ancelotti daal nee na kii di Francfort nekk na équipe bu baax a baax, def na li gën si Europa League bi, waaye kat ñin xam nañ ko bu baax a baax, rawatina man mi, ginnaaw ba nga xam daal jot naa yàgg naa dajeeg moom foofu sa Bundesliga ba. Moom mi di Carlo Ancelotti moo yëkkati yoole kàddu. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu ñu wéyal xibaar yi, dem fële sa Premier League ba. Équipe yi may waaji lim daal ñoo nekk équipe yi ëpp lu ñu dugal ay bii foofu sa Premier League ba lu ñeel 2022. Tottenham moo nekk équipe bi ëpp lu mu dugal ay bii foofu sa 2022 ca biir Premier League ba, daal dinay dugal 51 bi, moo nekk ca kaw. Kii di Manchester City moo jël deuxième 50 bi, Liverpool troisième 46 bi, Chelsea quatrième 34 bi. Kon daal équipe yi daal ñoo nekk équipe yi ëpp lu ñu dugal ay bii si atum 2022 foofu sa biir Premier League ba. Tottenham nag moo nekk ca kaw, daal di jiitu Manchester City ak Liverpool ak Chelsea, moom it di Tottenham Football Club. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, damay wéy di des foofu sa diwaanu Angleterre. Kon daal officiel wala kon sax rasmiyan, ginnaaw ba nga xam ne arab bi noonu la koy waxee. Kon daal rasmiyan kii di Amadou Onana jéego na foofu sa diwaanu fële nga xamante ni daal moom mooy Lille, daal dem signé fële sa Everton, moom Amadou Onana. Kon daal boobule information daal dinay amal rasmiyan, maam daal boobule transfert rasmiyan na, ginnaaw ba nga xam ne Amadou Onana jéego na ci Lille, dem na signé fële sa Everton ba juin 2027, moom mi di Amadou Onana. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu ñuy wéyal xibaar yi foofu sa diwaanu Angleterre. Ba tey dem fële sa West Ham, fekk fa seen défenseur bi di Issa Diop. Issa Diop dem na fële sa diwaanu Fulham, daal dafay signé, moom mi di Issa Diop. Visite médicale nag def na ko, moom mi di Issa Diop. 15 millions d'euros leen ko jëndee ñëm ñi di waa Fulham, ñoo ngi ko jëndee fële sa diwaanu West Ham United, moom mi di Issa Diop. Kon daal Issa Diop dem na fële nga xamante ni daal moom mooy diwaanu Fulham, moom défenseur u Leicester City bi wala kon moom défenseur West Ham bi, jiyee ko na ca West Ham, dem na ca Fulham, 15 millions d'euros la ko Fulham jëndee. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, damay des foofu sa Angleterre, dem fële sa Old Trafford, fekk fa kii di Morata. Manchester United kat li mu bëgg lenn kese la, mooy daal di jot si doomu espagnol bi di Alvaro Morata, ginnaaw ba nga xam daal bu yàgg ba léegi moo ngi wër ab neuf, moom mi di Manchester United, waaye kat ki mu teg bët bokk na ca moom mi di Alvaro Morata. Kon daal doomu espagnol bi kooku mooy ancien joueur de Real de Madrid, ancien joueur de Juventus de terrain, l'actuel joueur de Atlético Madrid, moom mi di Alvaro Morata, waaye tamit ancien joueur de Chelsea. Kon daal Alvaro Morata, Juventus de Turin, ginnaaw bu mu ko bàyyee mu dem fële sa Atlético, kii kat Manchester United moo ngi def le tout ngir daal di mën a jot si Alvaro Morata. Juventus de Turin bëgg na Morata. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñi daal di des lu ñeel mbirum Memphis Depay. Ba tey Juventus de Turin tamit ba léegi moo ngi topp si gannaaw ki nga xamante ni moom mooy Memphis Depay. Kon daal Sif daal dinay bëgg Memphis Depay, ba tax na sax nee na ko soo ñëwee fii dinaa la fay salaire bu toll si 6 millions d'euros si diiru 2 at jàpp 3 at. Kon daal club bu La Vieille Dame bi pare na pour daal di jot si kii di Memphis Depay, ba tax na sax nee na ko soo ñëwee fi dinaa la fay 6 million, 6 million dinaa la ko fay sekat. Mbokk yi, kon moo ngi noonu, ba tey ñu wéyal xibaar yi. Mais bi yoon damay dem fa li nga xamante ni daal mooy diwaanu RB Leipzig. Kon daal officiellement Timo Werner delloo na ca Leipzig. Moom mi kat daal dina football si maillot Chelsea 89 match, 21 bi 23 passes décisives. Moom mi di Timo Werner officiellement jéego na sa Chelsea, dem na ca ancien club boobu di RB Leipzig. Avant mi ñëw ci Chelsea nga xam daal mu nga jéegoon ca Leipzig, daal dina football si maillot Leipzig 40 match, 158 passes décisives, 93 bii daal dina koy dugal sa Leipzig. Kon daal officiellement demande na ca Leipzig, moom mi di Timo Werner. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñi daal des ki nga xamante ni daal moom mooy Marc Alonso. Kon daal contrat wu 3 at moo koy xaar foofu sa diwaanu FC Barcelona, moom doomu espagnol bi. Kon daal Marc Alonso kat, ginnaaw ba nga xam daal moo ngi woon foofu sa diwaanu Chelsea, kon daal daanaka rek egg na fële sa Barcelona, parce que daal Barça tegal na ko offre bu toll si li nga xamante ni daal moom mooy, wala kon tegal na ko si contrat bu toll si li nga xamante ni daal mooy 3 millions d'euros, moom mi di Marc Alonso, doomu espagnol bi. Kon daal 300 daal moo koy xaar foofu, maam daal 3 atu Yàlla lay signé comme contrat. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu wéyal xibaar yi. Wijnaldum, laata muy dem fële sa Rome kat, moom mi di Wijnaldum daal dinañ koy proposé kii di Manchester United, waaye kat Erik ten Hag daal moo ko bëggutoon. Kon daal Wijnaldum, laata mu doon dem fële sa diwaanu Roma, kii di Erik ten Hag, clubam bi di Manchester United proposé nañ ko ki nga xamante ni daal moom mooy doomu Hollande bii di Wijnaldum, waaye kat kii di Erik ten Hag daal moo bañ boobu le transfert. Laata muy dem fële sa Roma kat la loolu amoon, waaye kat Erik ten Hag daal moo ne soxluwuma ki nga xamante ni daal moom mooy doomu Hollande bi di Wijnaldum. Kon mbokk yi, jaa ngeen jëf, xibaar yi foofu la buuree, di leen jox rendez-vous suba incha Allah. Waaye nag balaa ñuy tëj xibaar yi, da leen di fàttaliku li nga xamante ni daal mooy revue de presse bi tey jii daal, nga xamante daal moo ngi tombé le 8 wala kon le 9 août. Kon daal ñi deuxième vidéo bi moo nekkoon nii, di leen jox rendez-vous suba incha Allah. Waaye nag balaa ñuy tëj xibaar yi, dañ leen di fàttaliku match bi nga xam daal war naa dox suba diggante Real de Madrid Francfort, lu ñeel Super Coupe de UEFA. Boobule match nag 19h00 lay am. Kon daal bu leen tardé boobule match, yéen monde sportif bi. Jaa ngeen jëf, ba suba ak jàmm incha Allah, ñi fanaan jàmm. Yow benn benn, jaa ngeen jëf. Tey nag dañoo xaw a soj, moo tax information nu mu war na ñëwee ñëwul.